L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Daaw jël naa la fii nga ni mbër yu mag yi.
Waaw.
Bu ñu xoolaatul seen comportement yi, seen kase yu seer yi ñuy laaj.
Waaw.
Dinañ bëriwuñu ren waaye dinañ gën a gëj a bëre. Foo tegoon loolu bi nga koy wax? Parce que boobu ba léegi tamit ñu ngi gën a ñàkk problème mu combat, ñu ngi gën a am problème mu combat.
Dama xam ne kase yi ñuy laaj làmb attanatu ko. Wax naa la ko, ay 60 millions, 50 millions nga jox ko benn nit, keneen ki beneen lutteur bi ñëw fere stade bi ñëw, làmb ji dikk.
Combat préliminaire yi ñëw.
Combat préliminaire yi ñëw.
Face à face yi.
Làmb attanatu loolu. Mais nag comme li ma la waxoon rek, lañ doon gis buñ ko gisul dañuy jàpp ci li fi ne. Ba ma koy wax, xam nga maanaam mënoo tari loo xamul, loo jàngul mënoo ko tari. Làmb dafa am nu muy doxee. Gis nga ren ni mu doon nara na doxee, mbër yi bëre 1 million wàcc suuf ñoo nar di bëre 1 million nangam naru ñoo na bëre.
Mais loolu nag buñ koy def rek, sponsor yi di gën a mën a téye seeni loxo, parce que tamit am na mbër yoo xamante ne ñoom la sponsor yi soxla nag.
Non, sponsor xam nga lu mu soxla.
Waaw, mais visibilité ci mbër boo xamante ne tey bu génnee fii di dox, ñëpp ni diwa ngi nee de.
D'accord naa lool, mais nag kooku boo ko mënut a fay, sponsor ba mënu ko fay, doo ko tëgg.
Bi saison bi di sax doon la dégg ci ay combat, mais mujj mujj ci taxawaloo ci benn.
Waaw.
Modou Lo kii nga njëkk a wax, Ama.
Waaw.
Est-ce que bi nga koy wax doon nga def démarche yi?
Non, def naa démarche, wax dëgg yàlla du ma fen.
Seeti nga waa kër?
Non, dama téléphoné ndax boobu maa ngi benn partenaire bu am doole. Wallaahi mu teg xaalis bi, ma ne ko damay gis soo ko wax. Mu wan ma ma gis. Yaa ngi dégg, bi ma wanee ba ma gis, ma woote téléphone, joxante ay rendez-vous, teguñu ci 2 jours ñu ne combat bi Luc Nicolaï Ama Baldé taxawal na ko. Waaja ñibbi.
Mais non, ñaar nga bëggoon, Balla Gaye kii itam.
Waa ñi ma proposé ko Balla Gaye Boy Niang. Mu ne ma man daal bee laa bëggoon quoi, su fekkee ne bee am naa ko dinaa mën a am beneen bi, mais bee laa bëggoon. Mais nag nit boo ko bëggee forcer ci yenn yi day yaakaar ne leneen la, mais li ngay liggéey boo ko mënee jërul yàkkamti.
Yow ban moo la ko dàqaloon yow Assane promoteur, yow amateur?
Dama lay wax lu leer.
Ñaari combat yi ban moo la dàqaloon, waaw?
Amul benn combat bu ci dàq sa morom, ndax combat bee Ama Baldé Boy Ama Baldé Modou Lo da koy jaay ba mu jar. Balla Gaye ku tëgg lambam mu jar nga am sponsor. Comme ñaari combat yooyu 50-50 la, benn du ci wul sa morom dara. La ma doon wax naan gars yi làmb Balla Gaye Yékini fa la làmb yam moo doonoon ñaari combat yi. Modou Lo Ama Baldé combat du ko dàq ca face à face ya.
Non, Balla Gaye Modou Lo Ama, est-ce que face à face bi dana neex tamit?
Non, bañ a neex Ama koy Billaahi wallaahi taala, xoola Ama Baldé Modou Lo làmb dàq ko, Ama koy cuk dina wax force.
Donc fay woo Modou muy ñing. Dina wax force.
Booy ñaaw bu laalee Balla Gaye mu éclaté.
Ah.
Moom ñaari combat yooyu làmb du leen dàq. Wallaahi lazim. Mais nag dafa laaj xaalis, laaj méthode bu liggéey bu jaar yoon.
Maanaam booy ñaaw bu ko laalee mu éclaté maanaam.
La ilaha illallah. Balla Gaye mbër du ko cuq, maanaam dafa man jeu, macha allah. Comme mi ngi mel ne El Hadj Diouf ci terrain rek, xam nga mbir da nga koy mën. Balla Gaye boo ko fekkan këram nii da nga naan du kii, mais Balla Gaye signature, Balla Gaye muy soo lamb, non day jar ku ne yàkkamti. Ñaari combat yooyu 50-50 la leen.
Waaw, combat boobu nag kon ba léegi sa xel a ngi ci de, Assane, sa xel a ngi ci de.
Non, bu baax, képp kuy man kuy promoteur bëgg làmb di ko tëgg sa xelan ci Balla Gaye mu Boy Niang, Modou Lo Ama Baldé.
Non, Modou Ama moom
dafa neex a liggéey. Ñaari combat yi dañoo neex a liggéey, dañoo neex a liggéey ci wutam koppar.
Ceeku ko tëgg ba ñëw lit ba ñëw Lutte TV ni ko bisimilah ñu pay per view.
Mi ngi noonu.
Danañ ci liggéey.
Da nga koy def pay per view ba signature contrat yi da nga koy jaay.
Dama mës a dégg Ngagne Diagne, am na wax bu mu daan wax, da ci doon insister que ni stade bi, billet yi ñuy jaay rek war naa mën a fay mbër.
Bien sûr, man am na combat yoo xam ne bu ma ko tëggee, du sponsor, du parrain, billet yi ñooy génnewaat xaalis làmb ci.
Te parfois nag ngeen tànn booy am public te duñ bëri bëri bu neex, duñ xeex, dañuy ñëw roofoo rek jëmale suba.
Waaw, mais Du ca ñàkk, yàpp yax mënu ca ñàkk.
Loolu tamit. Waaw, du ci ñàkk de. Sans soo xaw ma nañ koy waxee, sans soo xaw ma sans soo gars yi jubbanti leen ma. Ok, loolu am na solo Assane. Ren dafa mel ni tamit ni nga tëggoon jotul bëri, deux jours na nga jotoon def. Wala Jotoon nga def trois journées.
trois journées laa def. Waaw.
Doon waajal le 21. Dara dara sëñ Ablaye Diop xaas.
Waaw, di waaj le 21. Doon la waaj Mame Balla Mbaye Gouy Gui. Mame Balla Mbaye Gouy Gui su ma paree doon naa def benn gala séeréer bu yéeme laa bëggoon a def. Moo taxan ma taxawal Ngel Jonn ak Kalmu Ndour.
Mais balaa ñuy egg ci Mame Balla, kii combat kii bi général Malika kii bi dama ci des.
Fils de Balla.
Yàgg naa la wax loolu moom mooy combat bi.
Non, mooy sa combat.
Waaw.
Koo gis mu ne ma ba fi mu ne nii, chaque jour ma gis benn site internet def ci direct.
Parce que combat boobu liñ ci doon xaar.
Général Malika maanaam dañ ni ñaari der.
Voilà.
Ñime ba pare nag bëggante.
Yomb gi Sénégalais doon xaar sax ci combat boobu gi ñu ci foogoon moom Du ci
ci la bokk. Doon naa ci teg. Wallahi asim cinq combat yoo xam ne non ci li mu doon jaay rek mooy loolu quoi, tam ma leneen.
Mais lan moo tax nga yéex a def promotion bi?
Boobu dama tegle combat yi mois de mars boobu koor gaa ngi ñëw, ma bëgg a def cinq journées avant ñuy woor. Loolu laa bëggoon. Suñu waree ma def ñaari journée dem ci région yi, loolu laa bëggoon.
Dem Diourbel rek, waxal Diourbel. Yaag saa nag yéen a koy xëccoo déwén, nee na moom déwén kenn du ko fa jiitu. Fallou Walu Ndiaye nee na déwén Diourbel kenn du ko fa kii. Thiès kan ak kan nga fa bëggoon tëgg?
Thiès dama fa doon tëgg combat bu yéeme, Pambay instant ak Boy Jobaas.
Taxawoon na.
Taxawoon na ba pare, waxal nañ ma jiboo. Billaahi ma bëgg a jaar teg booy dëkk, non cat baaxul, booy dëkk ay Tiwaawoon.
Cat bi kay moom bàyyiwul kenn moom.
Ay Tiwaawoon ak booy dëkk ay campement sélectionné leen ci entourage boobu. Kenn du fa jóge. Làmb xam-xam koy def.
Ngel Jonn bi nga wax sànq.
Même chose boobu dañ ma ci tooñ mais.
Ngel Jonn kii.
Kalma Ndour.
Kalma Ndour, waaw.
Même chose rek laa ci waxoon, dañ ma ci tooñ. Jël naa avance jox Ngel Jonn, jël avance.
Jox Kalma Ndour, waaw.
Ñu dem ay 20 nangam jour, Kalma Ndour ne mënatul bëri Ngel Jonn.
Parce que lan?
Dañ ko aaye, parce que dañ ko aaye, ñu koy jàppale financièrement, nee na ko boo bëree Ngel Jonn ñu bàyyi la.
Dafa raw Ngel Jonn lañ jàppoon.
Ah, xaw ma.
Combat la de.
Ñu woo ma, combat bu neex.
Waaw.
Wax naa la ma bëgg la def benn gala séeréer bu mag.
Boole leen ci lutte avec frappe bi.
Même jour.
Ak
Cheikh Tidiane ñaar nangam nangam boo yooyu même jour woo Mbaye ak lu ma Babou Ngom mu tëgg ko.
Oh
Xam nga lamb xelaat la, xam-xam. Ñu yàq ko, ma découragé ci loolu, bàyyi ko.
Cheikh Tidiane Niang ak Bébé Diène, combat boobu nee nañ yaa koy yàq.
Déggoo li ma la wax.
Nee nañ yaa koy yàq, bëggoo combat boobu dem.
Non, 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 combat boobu Cheikh Tidiane Niang Bébé Diène, man bëréew ma nu ma ko yàqee.
Sa booy la, sa fils la.
Non, du sama doom la, mais man waxuma ko bëre la kii, waxul bëre la kee, moom mooy choix. Bañ naa ko bu bi day jël combat, diw lañ may doxal, diw laa soxla. Barki alxuraan du ma ko wax bul bëre diw, jamais de la vie. Am na promoteur bu ko bëgg woo ma. Na ma damaa bëgg Cheikh Tidiane Niang Bébé Diène, ma ne ko billaahi combat du ko dàq. Man xam naa dafa neex.
Waaw.
Mais wala Bébé Diène jox ko numéro Bébé Diène muy wax ak moom ko dégg. Comprendre nga, am na benn jamono Bébé Diène dafa nangu bëre ak moom, am benn jamono Cheikh Tidiane Niang nangu. Noonu la, mais yàgg yàgg ñu bëre.
Yàgg yàgg ñu bëre.
Te combat bu neex la nag, bu saf sap.
Te naroon nga ko dugal ci journée boobu ah.
Ñun waa làmb bu ñu bàyyi suñu jàppale. Non, di nga fi gis lu yéeme.
Lu yéeme.
Xam-xam mooy tëgg làmb. Ak man ko.
Ak man.
Wallahi la sim.
Macha Allah, am na solo Assane.
Waaw.
Léegi tàggatool.
Li may tàggatoo mooy di ñaan Sénégal yàlla def ci jàmm, ñaan Sénégal réew mi, suñu làmb ji yàlla def ci jàmm. Feebar bii di mbas mi yàlla na ko fi yàlla jële ci barki Serigne Saliou. Ñu woor ci jàmm, jeexal ci jàmm. Ñu ngi gërëm Sénégal yëpp, di gërëm waa Lutte TV, mais Baol TV seen kaw.
Ñoom pël ñu ngi sunu kaw, waaw, amul benn problème.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.